Sant bu baax, alhamdulilah. Thier, nuyu naa la.
Di lay ziar bi.
Maa ngi lay ziar foofu, nuyu naa la. Maa ngi naan ko Nuyu ñoom Formose, ñoom Maba Dioum, ñoom Asta, ñoom Ndeye Fatou, Bijou, Ablaye Sow yu ci suuf ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
national.
Di nuyu ñuy suivre nag ci la chaîne leader Sen TV. Dañu koy dooree li gën a fës ci yéenekaay yi ak li nga xam ne moom moo di yéenekaay la Tribune ak accord bi nga xam ni it OFNAC accordé ab ultimatum ñi nga xam ni it ñoom ñoo di ñi war def déclaration de patrimoine. OFNAC nag démb dafa xëy kii mandil leen rek, mandil gaa yi nga xam ni war nañ def leen déclaration de patrimoine, te yoon moom moo ko wax ni ko am na yoo xam ne bu ñu la ci falee da nga war a wax dëgg-dëgg lan ak lan mooy sama am. Sooy génnaat aussi nga waxaat lan ak lan mooy sama am, ñu mën a xayma boobaak léegi lan nga am. Parce que OFNAC nag mooy kër gi nga xam ni ci réew mi moom mooy xeex lépp lu jëm ci wàllu gor. OFNAC nag nee na am na ci ñoo xam ne fal nañ leen boobaak léegi ba tey waxuñu benn yoon ñaata moom mooy seen amam wala lan ak lan moom mooy seen amam. Yéen kaay bi daal ne OFNAC nag fi mu toll nii ñooñu la daal di ngembul. Nee na 31 fan ci weeru sulet buñ ca àggee te ñooñee defuñu seen déclaration de patrimoine, lu ñu gis rek dañ xam ne dëgg-dëgg loolee moom OFNAC la. Ndax OFNAC nag nee na am na ay daan yoo xam ne war na ko teg seenu ko ndodd, waaye yemul ci teg seen ndodd ay daan. OFNAC nee na soo moytul dina dem ca sitam, képp koo xam ne war nga def déclaration de patrimoine te li nga xam ni yoonu Sénégal tëralee ko ni buñ la falee dina ko war def ni defoo ko. OFNAC nee na boo moytul fàng dàng sa tur, maanaam dañuy jël sa tur daal di koy teg ci place publique bi, maanaam du ko seen site internet ngir ñëpp mën a xam ne diw mi kat fal nañ ko ci réew mi waaye deful la nga xam ne mooy déclaration de patrimoine am. Mame Selbé Diouf, ministre bi ñu dénk wàllu njaboot gi, demoon na ca Saint-Louis nemmeeku ña nga xam ne immeuble bi ñoom la daanu woon seen kaw, jaale ña amoon ña faatule, masaw blessé, waaye itam jébbal ndimbal ñi nga xam ne dañ faa yàqule ay matériel. Nga xam ne moom moo di 20 ci ay soxna handicapé tàggat nañ leen ci seen àq ak yelleef. 9 ci ay magistrat ak juriste sénégalais daal di armé bu baax a baax a baax, maanaam yokku cere ci li nga xam ni it moom mooy criminalité financière yi nga xam ni daanaka ñu ngi koy daal di gën di nemmeeku ci àdduna wërngal këpp. Tribune libre nag ci Abdoul Aziz Mbodj mi nga xam ni it wàllu irrecevabilité bu proposition de loi jëm ci révision bu constitution, jàpp na ni it war naa mën a bañ a nekk, ndax itam loolee buñ ko kalaamee it mën nañ ci am lan bëgg. Xam ngeen ni wax nañ boobaak léegi ci ay ndongo yoo xam ne dañ doon sàcc ay épreuve ca Richard Toll, composition ba proviseur ba baal na leen ba xale yi demul tàbbiwul kaso. FENAPES nag moom nee na keccet kecca waa proviseur moom retiré na plainte am, retiré na plainte ba xale yi demuñu kaso, waaye FENAPES moom démarqué wu na ci parce que nee na dañoo war a topp loolee nga xam ne tricherie la ba ca cappaandal ga la nga xam ne moom moo di sanction ya war ñu def ko. Waaye daal la ëpp solo moom moo di leeral. Journaliste Seneweb bi nag ma nga garde à vue ki nga xam ni moom moo di.